Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi ñëwaat ak yéen ba tey nag suñu dernière phase bi ci ceebu jën bi. Sóoral leen ko sóor bu normal. Ah, boo ko tayee ba mu egg nga daal di koy sóor, pare ñëw yekk nag. Ñu koy yekk nii tey ji moom damay ànd ak yéen ba ñu yekk rek. Macha Allah, ngeen gis ceebu jën bu simple bu nga xamante ni que si rek bu am xooñam ak yéppam. Macha Allah, tabarakallah. Di leen nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax a baax a baax. Di kontaan nag, macha Allah, gaa ñi ñu ngi seetaan, tabarakallah, et ñu ngi abonné aussi. Sama mbokk yooyu ci Suisse, ah, duma tudd tur yi nag, ko duma tudd tur yi, waaye maa ngi leen di ziyaar yéen ñépp, soxna si. Voilà, léegi ñu ngi nii ba pare rek daal di jël sa kii rek daal di teg ndànk nag. Waaw, chou-fleur bi nga xam ne moom, macha Allah, daanaka moom mooy sa supame. Waaw, def te sa tuuti supame tamit ci boor bi. Boo pare rek defar sama caat bu jaar yoon, teg ci boor bi, defar sa soosu netatu teg ci boor bi. Macha Allah, ñu nii rek nii lañ ko defee, yomb ba dee, noppale. Macha Allah, tabarakallah. Ceebu jën Penda Mbay bu nga xamante ni ko si nii rek lañ ko defee, noppale, gaaw, tabarakallah, macha Allah. Ñu nii rek, gis nga. Voilà, yéen nag ci côté bi ne leen nga daal di teg sa xooñ, daal di teg sa soosu netetu. Ñu ngi nii, nii lañ koy defee rek, yomb ba dee, noppale, macha Allah, tabarakallah. Di leen ko may yéen sama mbokk yi yëpp. Voilà, gën a defaraat ba mu nice rek. Am yaakaar nag ne plat bi dina leen neex lool, parce que ceebu jën bu simple la, macha Allah. Ceebu jën moom lu mu gën a simple rek gën a neex. Mbokk yi, may naa leen ko. Xam naa incha Allah beneen yoon rek ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen recette yu gën a jaar yoon. Comme plat naar yeeg mburu naar yi yooyu ñoom soxnaa wa, bu soobee Yàlla dañu ñëwaat ci yeneen kii yu gën. Dama ne phase bu mujj bi rek wan leen nuñ koy yekkee, nuñ koy tege. Ñu ngi nii, nga boole kook say maccaat ak say affaire ak say xooñ. Xam naa yooyu préparé bu ma ko léegi, mais ci kanam. Nga xam naa ni mbokk yi, kon ñu def noonu rek, ziyaar leen bu baax a baax. Beneen yoon dañ gën a jokkoowaat incha Allah. Marhaban bikum.